Serigne Touba. Abdou Mbacké, yow yaa bañ Serigne Touba, parce que bañ Serigne Touba mënta pees waa weesu doo génne sa loxo ci ginnaaw kuy dem. Saa yu ne yaa ngi koy dugal foo xamante ne bu ñu xëyee dagg la aw saaga te kenn du ko mën a faj.
Groupe WhatsApp.
Par force la loolu. Te maa ngi sant la coordinatrice, la présidente honorable député Aïda Mbodj. Déggaluma sax, ma déggaloon keroog la koy génne. Waaw, maa ko wax. Bu ma déggaloon keroog ba mu ne Ousmane Sonko damaa war a tàggu, keroog laa ko wax li ma ko wax ci groupe bi. Dama ni ko: yaay kan yow ba Ousmane Sonko di la tàggu di wax? Yow Abdou Mbacké, foo toj Touba mënoo faa dajale 10 nit, ñeenti nit nga àndal, benn benn ak yoo xamante ne fu ñu gëm ngeen nii mooy sama léegi. Yow fan nga mën a toj?
Il pèse pas.
Qu'est-ce qu'il pèse ici à Touba? Qui est Abdou Mbacké? Wax ma qui est Abdou Mbacké Bara Dolly au Sénégal particulièrement. Amul dara lu mu mën a wax, parce que li tax amul lu mu mën a wax mooy dañ lay muñal. Man dama ko jàpp comme doom ju ma jur, ndax dama ko koy wax, dama ni ko damaa ñëw ba tiim la, tiim sa waajur wu jigéen, mu ne ma dénk naa la Abdou Mbacké.
Relation.
Bien sûr, parce que man bu duggee ci groupe bi sax man maa tax, parce que doon na jàppale ne day jàppale Ousmane bi mu bàyyee Amadou Ba, ni day jàppale Ousmane. Waaw, ne moom dafa bëgg a jàppale Ousmane, Ousmane lay jàppale. Léegi ma insister ci maman Aïda Mbodj ni ko dugal ko rek, dugal ko ci groupe bi. Insister, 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 mais xam naa ni maire bi moo ma gën a kale, maire bi moo ma gën a kale, moo ma gën a. Elle était très subtile pour ajouter ko ci groupe bi, mais à la fin elle a fini par l'accepter dans le groupe. Waaw, parce que maire bi ku mu rus la, ndax aussi daf ma ko delloo, ndax cër bi ma ko jox, joxuma ko ko tey. Dañu bokk Assemblée nationale def 5 ans. Su ma ko séenee ci escalier bi mu ñëw sax, day ànd ak garde corps am, mais damay ñëw nangu saagam ne ko kaay ma jàppal la dugg ak moom, parce que sama responsable la woon PDS. Te ñun loolu la ñu Ablaye Wade jàngal: ki la jiitu nga jiital ko. Man noppi naa topp ci ginnaaw nit di daw. Léeg-léeg nit ni waaw diw place su député wala place su xaw ma lan nañ ko nomination. Barke Serigne Cheikhouna Abdou Lahad Mbacké mooy jox samay loxo ni ko aslamtu si siège bi moo ci tegoon inauguré kër gi ma moom. Serigne Touba noppi na ci sama jëmm. Man dëkk bi def naa fi, tekki naa fi, sama tur fu ma dem àdduna bi yëpp xam nañ ko, te kenn mayu ma ko, maa ko liggéey. Capital de sympathie bi ma am, waxuma man militant yi ma am représentativité politique, mais capital de sympathie bi ma am doublé na quatre fois lu Abdou Mbacké Bara Dolly am man. Te nag damaa jël intention capital de sympathie bi ma am ak lu ma am ci politique jébbal ko Ousmane Sonko, te xam na ni laaju ma ko dara, parce que bi ma koy taxaw laaju ma ko woon dara, bi may ànd ak moom di xeex laaju ma ko woon dara. Te man lu may may rek lu administration di may la, te loolu am naa ko bu yàgg, ndax maa ko liggéey woon. Maay tukki, mooy borom tukki bu sori bi ci sërite bu bëri bi, dem Italie def fa at yi ma fa def liggéey bi may am kër ak nëgëni sii. Bari na ñoo xamante ne ñi doon xaar ñu daggal leen ay kër, ma am kër di ca dëkk, am ay yeneen kër di ca dëkkle, ba pare boole ci doylu. Ndax boo investissement humain ban gënu ko, bis boo waxee ba sa njaboot romb dimbali ma ci, sant nga Yàlla, sa bopp ngay gérer. Kon man je pense que sama soutien affectif à Ousmane Sonko, c'est clair, limpide, sans am comme l'eau de roche. Awma ci sax arrière pensée. Fii ba muy dem 2029 ba dugg palais, ma dellu ci sama néeg bee di galayaabe. Léegi sax ma mën a ñëw weekend ita fii gii, ndax maa ngi nii fu mu dem ma tawal sama oto bi topp ci kër gii. Mënu ma fee ñëw, te kër gii këru santukaayu Serigne Touba la.
Moom Ousmane Sonko def na lu toll 1 million jëm ci liggéey.
Loolu la war a def. Dafa la ne je suis la personne la plus transversale du Sénégal. Ousmane Sonko waxu la ko ngay dégg. Alaaji Rawaan Ngom ja, Alaaji Rawaan Ngom, Awa Jeey Jàtti sekkay maamam. Te boo dawalee Rawaan mu dem ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick moo ni woon rawaan raw na leen. Mooy sama maamu doom ji nga dégg fii mu taxaw di làkk italien. Te boo ko yóbboo ci seeni maam, dañuy laxasoo ak Sëriñ Bamba. Yaayam di Xadi Ngom, Bokk fépp, bokk Touba, bokk Fuuta, bokk nekk ci département bi, parce que barki dem ngeen ko dégg mu nekkoon Khombole. Khombole, c'est dans le département. Donc mu nekk loo xamante ne fii war na fee ñëw, war na fee def ñaqam. Te Ousmane Sonko, dama koy wax ni ko alali borom lum la ca may jëlal. Xam nga lu tax? Koo xamante ni alalam du ko lekk, lum la may jëlal. Ba di wax dëgg Yàlla, dama koy wax bu ma ne demal, demal ci Waly, ne ko Ousmane nee na nga jox ko, Ousmane nee na nga jox ma ndàngam. Dama ko daan du ma fa dem, li ma lay lekkal lekkal naa la ko ba pare. Ndax man Yàlla def na ni ba kay sot sabaara dañ ko daan napp rek. Fu mu teg ala, fu mu teg yëfam, du ma jël nangam, parce que loolu man liggéeyu ma ko. Bu ko defee ma ne ko bàyyi ma dem fayee ko ci ko lekk ko, comme yow da ngay bañ lekk. Mu ne ma yéen bu yeeg ay yow mère yaag ay sot sabara, ah bu ngeen moytu bu ngeen dee safara ngeen jëm. Ma ne ko waa nan dem ba yow, waaw yow nan dem, am benn problème, nan dem rek. Ñun man ak ay sot mën nanoo dem, yow toogal, yow Yàlla ngay wut, ñun am nan ba pare, am benn problème, wallahi wal kitaabi. Te loolu waaw, loolu man mënuma ko naatable. Man xam naa ni bugguma ko wax parce que actuellement fi mu toll ci Sénégalais yi la, mais damay jàpp ni man ku mu bëgg laa. Waaw, moom bëgg. Waaw, man moom man xam naa ni giñ naa ko ci Cheikh Abdou Lahat ma yaakaar, te li may wax teg ko, moom ku ma bëgg la, ma delloo ko ko nag respectivement, parce que lu tax waa metti woon na trop te soutien jafewul, jafe woon na, mais ma am yàqin ni li ñuy def Yàlla rek moo tax ñu koy def, te doom la, te ku ko juróon boot ko, te tey feeñ na Sénégal yépp ko bootal seen bopp. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku am yërmande ci doomu aadama. Ousmane Sonko, bu ma ko mosaan ni sama bopp day metti sax, dina daw ñëw ni ma xaaral ma ñëw seet si la, wallaay balaa ëllëg nga may fekk assemblée di ma xas. Nit la koo xamante ni ku mën nitam la. Gis nga ñii ko topp du leen rusloo mukk ci àdduna. Gis nga ministre am yi démissionné topp ko ak directeur am yi démissionné topp ko, billaahi jàpp ñu ci concol golo guy daw.
Division bi transition la sax dañuy def biir Pastef, ñii des ak Sonko comme ni nga ko waxee, ñii ànd ak Jomaay ba biir Touba.
Waa xam nga loolu moom dama lay wax, man jaay naa carte barki dem, yàggul dara. Gis nga ay militant yoo moomal sa bopp, nga xam ne boo leen nee bërët jóg leen ñu ànd ak man dem, loolu yombul de. Loolu c'est du grand travail, c'est du travail de terrain. Gis nga fii responsable quartier Pastef boo fi gis mu mobiliser, il mobilise les militants de Ousmane Sonko, il ne mobilise pas ses militants. Dégg nga mu baax, est-ce que?
Ñu dem du def effet.
Dama la ne fii laa wax, section, waxuma Touba sax, Sénégal, diaspora, amul responsable bu la fi taxaw ne la je mobilise qui peut mourir pour moi. Il mobilise les gens qui peuvent mourir pour Ousmane Sonko. Donc que tu pars, que tu restes, ça ne fait ni chaud ni froid. L'homme que tout le monde suit, c'est Ousmane Sonko. Da ngay gis man musuma topp sax ci cortège di daw, dama doon reetaan sama bopp, dama di ko woon man dama laa démystifier, man du ma la gis ba ñëw nuyu la wala may daw. Barki dem Pikine daw naa topp ci cortège am, tayuma ko, damaa daw ba ñëw mu ne ma yow hee looy daw, seen naa la ngeen looy daw, yow maire bu toll nii yow di daw. Bu kenn ci kanamu Pape Diarra bi, ma ne ko dama doon bañ, dama la doon am lu ma doon fàttali rek. Mu ne ma gis nga fii ni mu mel ba mu ne ma demal, demal ci oto dugg bala ñu laa gaañ. Maanaam Yàlla seede na ko nit ñi ni ñu ko bëggee. Te Touba gii ma dëkk day gis naa fi loo xamante ne man musuma ko gis. Nit ñi
Seen kaw ñu ngi liggéey de.
Waaw, mais xam nga Yàlla du may nangu, Yàlla rek a dul maye di nangu. Gis nga bu doon lii la, Macky Sall ne partira pas en 2024. Ça, je te le dis tout de suite. Je n'ai jamais été avec Macky Sall, je ne l'ai jamais supporté. Et d'ailleurs, j'ai abandonné et laissé le PDS parce que le PDS dafa dem ànd ji ak parti APR, ma bàyyi. Waaw, que j'ai combattu pendant 12 ans. Su doon loolu la ma def ko bu yàgg. Su doon ànd ak Macky Sall, j'avais tout Toutes les opportunités pour am li ma bëgg ci Macky Sall, mais dama bàyyi ne leen man du ma ànd ak moom, parce que ku mu tëj man du ma ànd ak moom. Donc jàpp naa ni ci sama gis-gis, Touba gii 2027 ngeen di xam ni alal jëndul kenn, alal jëndul ngor, dara jëndul ngor. Te nit ñi, yéene ji ñu amoon ci Ousmane Sonko ba tax ñu teg le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko réew mi, yéene jooju tey la gën a wér ci doomu aadama yi te dafa yokk. Man qualité wu nit ñi may gis ñuy dugg, qualité wu nit yi may gis ñuy rejoindre le parti tey comme tey, des intellectuels de haut niveau, des gens responsables, des universitaires, ah, médecins, techniciens, nangam, ñooñu may gis, ingénieur, ñuy ñëw di rejoindre le parti.